Mbooloom centre examen yi Sénégal, 159 000 candidat yu tegal 386 di ko séq yooyu examen philosophie ñu ak baccalauréat gi. Kon ren ñu leen di ñaanal ndam jàmm. Fàttali rek tere tukki ci office du bac jëm ci bépp jumtukaay jokkoo ngir kon candidat yi ku ko ca yóbbaale ci centre examen yi, daan dina la ca fekk ba ci kon examinateur yeeg yeneen. Fu mel ni Kolda nag, ci xayma 6000 candidat nga fa. Abdoulaye Diallo.
Ren académie bu Kolda enregistré na 6023 candidats inscrits ngir examen baccalauréat 2019 bi war a door ak épreuve philosophie. Mamadou Goudiaby di IA bu Kolda moo si rotal ay kaddu.
Si lim lu ñu wax ni ren ji dafa xaw a wàññeeku tuuti, mais 6002, 6023 candidats xaw na wàññeeku parce que candidat libre yi ñoo xaw a wàññeeku si académie.
Amal nañu ay communication yu bëree bëri ngir ñaax waajur ndongo yi ak ndongo yi ngir ñu bañ a yóbbu lépp luy téléphone portable wala li koy nuroog ca centre d'examen yi.
Également bind benn bataaxal jox ko chef d'établissement yi pour ñu rappeler xale yi par rapport à l'interdiction office du bac, interdiction bi nga xam ne dañu tere yóbbu portable ci centre bi. Amul ne yóbbu naa suma portable, utiliser ma ko, loolu amul. Dañu warul yóbbu sax portable ci centre bi. Ñu ngi ñaan nag waajur yi, parents d'élèves yi, ñu jàppale ñu, grand frères yi, élèves yi, ñu jàppale, rappeler élèves yi que loolu kenn waru koo def.
Ren waa Kolda ñoo am yaakaar lool ci seeni bii examen. Cellule philosophique bu FASTEF jàppale na candidat yi bu baax a baax ca bu ñu doon réviser. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ca Fatick moom, jàngalekat yi nga xamante ni ñoo fa bootu ci SAEMS doon arto banque loxo yi ndax ñàkk pay gi ñeel li nga xamante ni mooy koppar yu nguur gi warlu ak ñoom di paiement indemnité at mi nu génn. Waaye ci mujjantal yooyu jàngalekatu SAEMS yëkkati mot d'ordre grève boobee, inspecteur d'académique diwaan nga kon dalal xel yi, ñoom ñëpp dinañu teew ngir élection yu ngir examen, ngeen baal ma, examen épreuve anticipée philosophie jaar ci yoon. Inspecteur d'académie bu Fatick Mamadou Niang ak Aminata Goudiaby.
Bu dee superviseurs yi, seen indemnité daaw ba léegi kenn faywul, ñu ngi toll si 25. Dañu jël ay dispositions pour am ay superviseurs, mais dama ne woon bala ñuy dem seeti yeneen superviseur, nañu laaj déjà ñi nga xam ni ñoom ñoo defoon supervision bi l'année dernière en 2018. Bi ñu leen laajee aussi, ñoom ñëpp ñu ci bari, ñu ci gën a bari d'accord nañu, même su fekkee fayu ñu leen, ñëwaat pour def supervision. Fatick ren suñu candidats yi toll nañ ci 9437 candidats. Ñu ngi war a joŋante ci centre yoo nga xam ne mu ngi toll ci 29, 29. Te ci centre yooyu am na 35 jury. Dañuy xam ni il faut ñu xam ni 26 yi, maanaam 26 yi, c'est centres principaux lañu. Trois yi ci des, ñett yi ay centres secondaires, maanaam centre secondaire dañoo dépendre ci ay centres principaux. Mooy préparation bi nga xam ne waroon nañ ko def yëpp, def nañ ko. Bu dee surveillant yi, convocation yi dem na bu yàgg.
Ñu fàttali kon ne épreuve anticipée philosophie ngir baccalauréat 2019 bi kon tey jii la tàmbali gi. Fàttali it ay digle yu office du bac tere sax jëm ci bépp jumtukaay jokkoo ngir examen, examinateur yi waaye candidat yi. Kon candidat yi surtout ñu moytu dugalaale yi téléphone ak yu ni mel. Fàttali ne daaw ñu ca bari ci ñoom, 100 ak lu tegal ci xayma, dàqe woon nañ leen ci centre examen yi ndax téléphone yooyee. Kon jàng ba mu des examen gi nga ñàkk sa examen ngir lu ni mel, mat na moytu. Way jur yi, élèves yi ñu gën ci baxel kon ñàkk bañ a dugal bépp jumtukaay jokkoo muy tey di bu keroogee ñuy tàmbali baccalauréat général bu technique ak yeneen ci wàllu kon ñu moytu téléphone yeeg jumtukaay jokkoo yi. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kori gi àllarba 5 fan ci weeru juin, kàddu la yu président association bi taxaw ngir promotion astronomie Sénégal, Maram Kayre, ni bu dee altine la ñuy seenu kenn du mën a gis weer wi, talaata la ñu koy gis jaxrañ waral kon mu jàpp ne kori gi 5 fan ci weeru juin lay doon. Maram Kayre, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diop.
Li ñuy tuddee conjonction mooy bés bi weer bi di juddu, dafay nekk bi yoon lundi 3 juin bu 10 waxtu jotee, maanaam 10 heures 3 ci la weer bi di doog a juddu. Weer buy doog a juddu nag ci bés boobu ci suba teel, jàpp nañ ne que ci ngoon gi dina nekk loo xam ne day jege jant bi, jege boo xam ne nit du ko mën a gis ak bëtam, ndax ci mook leeraayu jant bi benn la ñuy doon. Donc lundi 3 juin bu neexee Yàlla, su jant bi di soow, weer bi day taqaloog moom, 10 simili kese moo leen di tàqale. Te ñii séentu xam nañ ne bu jant bi soowee, foog nga xaar ab diir ba asamaan si lëndëm ngay doog a mën a séentu. Waaye altine daal, le 3 juin, bu neexee Yàlla, bu jant bi soowee, weer bi day topp ci ginnaawam, jege ko jege boo xam ne boo koy xool moo ko xool jant bi mooy nekk benn la.
Donc loolu moo tax ñun ñu wax ne que le lundi 3 juin weer bi dina nekk foo xam ne bët du ko mën a gis. Bu neexee Yàlla nag, le mardi 4 juin, bu jant bi soowee 19h37, weer bi dina topp ginnaawam ba 20h49. Loolu nag day nekk diir boo xam ne mat na presque waxtu. Dina tax fu ñu nekk ci Sénégal ak yeneen réew yi ñu wër Afrique ak yépp, foo taxaw rek fu jas asamaan si set, weer bi di nga ko mën a gis te du am jafe-jafe. Donc li ñuy ñaan xëj na mën na nekk mooy ñëpp war nañ mën a bokkandoo gisandoo weer bi mardi 4 juin. Benn korité war na mën a am.
Incha Allah ñu waxtaanee leneen ci xibaar yi RFM, di waxtaan wi nga xamante ni moo soxal Sénégal ak ëllëgëm. Dialogue national bi ubbi na démb ci palais de la République ci njiital président Macky Sall. Ñu fàttali rek ne bokk na ci li fa tukkee ne ay xibaar, Famara Ibrahima Sagna mi doon njiital comité pilotage waxtaan yooyu, moom ancien ministre intérieur bu président Abdou Diouf fii ci Sénégal, mooy jiite waxtaan yi. Waxtaan fa it mbiri Khalifa Ababacar Sall ak bàyyam naka noonu, ak it tontu yi ca président Sall ëndeek yeneen ci leeral. Ñu ànd ci ak Georges Déthié Diop mi fa teewaloon RFM.
Hymne national ba ñëpp ànd di ko way, politique yeeg acteurs sociaux yi, patronat bi, kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Macky Sall lancé dialogue national ba.
Jotaay la bu représenté tey cër yi ci biir réew mi yëpp.
Ngir ubbi waxtaan wi, Soham El Wardini ni muy dalalee nit ñi jàmm, meerub Ndakaaru addu ci mbirum Khalifa Sall.
Je souhaite que vous soyez le précurseur dans notre commune volonté de dépassement en faisant libérer Khalifa Ababacar Sall.
Tontug njiitu réew mi Macky Sall ne mbirum Khalifa Sall li ko yitteel la, waaye ne pouvoir yi bokkuñu.
Khalifa Ababacar Sall sama doomu baay la, ñu koy ñaanal Yàlla. Waaye waxtaan tam bu ñu jaawatle ay mbir. Président de la République dafa am mission bu mu yor, du moom mooy def justice. Ñaareel bi, yërmandeem fi mu ko mën a doxalee mooy bu procédure yépp jeexee.
Nañu jógee ca loolu, dialogue bi ci wàllu boppam, Macky Sall tànn Famara Ibrahima Sagna.
Xalaat yépp bokk na méngoo dem ci président Famara Ibrahima Sagna. Ku la xam aussi xam ne am nga capacité bi, njort mën na ci rafet, am nga yéene bi, am nga taxawu bi ci say jaar-jaar ak sa yéene ci biir Sénégal. Na seen xel daal, dama bëgg confiance am pour que ñu liggéey pour le Sénégal. Man foofu laa toll, nekkuma ci ay njuuj njaaj, nekkuma ci ay, parce que amatuma lu may njuuj njaaj, fini, y a plus d'enjeu pour moi. Donc le seul enjeu, c'est le Sénégal.
Daanaka ñëpp ci d'accord, ba ca FRN Mamadou Diop Decroix ne ñoom ci seen wàllu bopp sax moom la ñu tànnoon.
Am na ci biir front bi ay organisation yu bare yu tudd Famara Ibrahima Sagna. Lu am solo la. Kon bu fekkente ne mbir mi dafa demee noonu te yéen it ngeen tudd ko, kon dafa fekk ne kon Famara war naa mën a liggéey liggéey boobu. Lu am solo la. Nun nag du tee nun opposition nag moom dina nu bàyyi xel saa su ne ci vraiment liggéey bi ni mu war a demee.
Dialogue bi ñu door ko, ñu bëri ne war nañoo waxtaane bu baax mbirum koom, kaaraange, njàng mi, jikko yi ak itam mbirum xale yi. Acteurs yi am 15 fan ngir tànn ñan ñoo leen di teewal ca comité ba.
Georges, jërëjëf. Lu jëm ci bàyyi am déet bu Khalifa Ababacar Sall ak la ca président Sall indi ne ab tontu ne faaw ñu xaar ba yëf yi ci wàllu yoon ne pëng jeex tàkk ngir mu mun caa àddu. Babacar Thioye Ba, kenn ci conseiller yu Khalifa Sall, moom àndul ci wax ji ni mel du lu ko yey. Ñu teewlu ko, Babacar Thioye Ba ak Lawbe Diagne.
Kàddu yi nga xam ne tey président de la République yëkkati na ko ci mbirum bàyyi bi nga xam ne ñu ngi ko koy laaj pour mu bàyyi ko Khalifa Ababacar Sall, dafa nekk ay kàddu yoo xam ne daf ñoo jaaxal. Ndax président boobu di wax ne yoon noppeegul ci mbirum caisse d'avance bi, dafa mel ne dafa fàtte ne bien que yoon noppeegul ci mbirum caisse d'avance bi, terewu ko moom mu signé ab décret boo xam ne dafa nangu mandat bi nga xam ne moom la Dakar waaye joxoon Khalifa Ababacar Sall pour mu jiite mairie Ndakaaru. Dafa mel ni président boobu dafa fàtte ne moom moo sant ministre de la justice mu dem Assemblée nationale pour ñooñu teggi mandat bi nga xam ne moom la ko sénégalais yi joxoon pour mu toogal leen ci pencum ndaw réew mi. Dafa mel ni président boobu tamit dafa fàtte ne Conseil constitutionnel keroog ba mu ne day neenal candidature Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yi ñu jóge, dafa sukkandiku woon ci décision boo xam ne ñoom jàppoon nañ ne décision bi jeexal mbir yi la. Donc bu toogee tey naan yoon noppeegul ci mbirum caisse d'avance, dafay nekk lu ñuy jaaxal. Dinañu gën a jaaxal sax bu dee dañuy jublu ci waxtaan boo xam ne lañ ca foog pour mu jur njëriñ mooy ñu waxtaan ci dëgg. Te ñun jàpp nañ ne tey lii président de la République wax du waxu dara, wax la boo xam ne teguwul ci lenn. Donc loolu mooy li nga xam ne ñun moom la ñu ay kàddoom tey di inspiré.
Ñu des ba tey ci penco gi woon démb ci palais de la République ak kàddu yëfa ci wàllu violence di mitital gi ak ñaawteef jëmee ci jigéeni Sénégal. Président Sall dàqul xalaatu ak gën a diisal ñeel daani ci fànn woowee. Leneen luñ fa waxtaane, gune yi ci mbedd mi, kilifa diine yu bari ñaawlu ko. Président Sall daal di sàkku ci ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye bu ñu daal di noppee ci li di kori gi, ñu daal di tàmbaliwaat programme bi jëm ci génne yooyu gune.
Ci mbeddi Sénégal, président Sall, ñu déglu ko Georges Déthié Diop.
Li gën a neex ci débat bi mooy tey une des questions de société, question de fond. Soxna Aïda Mbodj tudd na ko tey, kilifa diine yi ñoom ñoo ci am position yu gën a révolutionnaire, te wax nañu dëgg. Parce que mbirum xale yi, maa ngi koy wax ministre de l'Intérieur, il faut que bu ñu korité ñu régler ko, c'est-à-dire ñuy taxawaalu ci mbedd mi façon définitive. Dafa wutee nag ak di wax waxu ay taalibe yu jàng alxuraan ak ñoo xam ne aussi d'accord naa ci ne war nañu répertorier daara yiy jàngale yor ay ndongo, ñu jàppale leen. Loolu aussi état bi war na ci taxaw. Donc loolu lu am solo la et ce débat a permis aujourd'hui de voir quand même que nos chefs religieux sont aussi sur des positions d'avant-garde par rapport à ces questions. La question de la violence aussi et des viols, dinañ ci def liñ ci war a def. Conseil des ministres certainement ëllëg dinañ ci waxtaan pour xool loi bi ci boppam, xëy na nuñ koy war a mën a gën a resserrer ba en tout cas ñu gën a aar jigéen ñi ci biir réew mi, aar leen ci seen àq ak seen yelleef.
Ba tey ci xibaar yeeg RFM, conférence de presse bu Pastef ak njiit la Ousmane Sonko ci kanam tuuti 10h30 lay doon ci seen dal bi ñu duppee kër Mamadou Dia ci VDN bi jano ak armeeri Saint-Lazare. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dem ba Daaru Marnaan ca commune bu Thiel, département bu Linguère. Lakk gu métti gu fa am foofee, 6 di néegi ñax yu yàqu, 10 xar yu fa daal di faatu ci lakk gi. Lakk googee nag démb la am ci guddi gi. Askan wa fa dëkke di sàkku caserne sapeur ngir jéeyu ni mel. Cheikh Ñing dëkkee Thiel, ñu teewlu ko Ibrahima Paul Pouy.
Lakk-lakk bi démb daanaka 25 tonnes lakk na fa, diggante gerte ak mboq ak loo xamante ne lii ay bassan la, ay matelas la ak yeneen bagage yoo xam ne ak ay téléphone. Bu ma yeboo ma ne ñun kese ñun ñoo ko fay gannaaw Yàlla. Mais nag avant ñuy ñëw fekk nañu kër gi lakk ba jeex takk, ndaxte booy xool daanaka 6 néeg yoo xam ne lakk nañu ba jeex, dara génnu fa. Amoon na 10 saaku ripaas xont, 10 xar yoo xam ne benn xar génn ci. Noonu lañ lakkaale ci biir sawar si ba jeex takk. Maanaam beneen kër goo xam ne commencé woon na sax lakk, ndax ngelaw li ko doon jox, ngelaw li mu ngi ko doon poussé pour safara si commencé naaw noonu. Dem ko defee ñu def ay oto jëm ci ay robinet yi, ñi duy ay giri li ñuy wax maanaam mètre cube 5 bargo, ñu di ko duy di ko indi ci ay oto. Dañu fanaane di ko fa sotti, monté ci racole boo xam ne ci ndimbalu AG forêt bi moom moo defoon ak équipe am. Loolu daal nekk na loo xam ne tiis la ci ñun, njaaxle la ci ñun. Sonnoon nañ fa lool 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 lool, njaaxle woon nañu aussi lool, parce que amuñu woon beneen ndimbal, amuñu woon beneen moyen lu dul loolu ñu def.
Cheikh Ñing la woon dëkkee Thiel ci jokkoom ak Abraham Paul Pouy. Waa Thiel ca Daaru Marnaan ak lakk gu mitti ga fa démb ak ndimbal ak taxaw gi nga xamante ni soxla nañu ko ci kilifa yi ginnaaw lu bari lu fa yàqu, waaye surtout ay sapeur pompier ngir di lakk jee yu ni mel. Ñu des ba tey ak askanu Sénégal, seeni jafe-jafe wala nekki ne ko dundin fu ci mel ni fleuve Sénégal ak jéggi gi ñeel dex googe daal dina jamono yi féewale dëkk yi di waajal Sill ak Mole Wàllo. Crise ba nag daanaka lu daaju la jamono yi. Sous-préfet ba jéem na ca ngir ak gindiku, waaye ba tey amul saafara. Furaas daal di xideen, ñu dem fa ak Ali Bandel ñoo.
Trafic fluvial fa jàkkaarloog dëkk mauritanien bi di Kaydikat indi na coow diggante ay dëkk yu fare ci Dande Mayo bi. Askan wi nga xam ni ñoo bootu ci jàll, ñoom bëgguñu benn yoon waa Molewalo di assurer trafic bi niñ koy defee. Moo ne sax nag site ba mu nga ci seen dëkk. Seydou Ba di ci indi leeral.
Li ñuy wax li raam ci ñag bi la jëm. Su fekkee jéemuñu si jóg wax teel, mun na am indi loo kenn foogewul woon. GIE Tufnde awjoɓe laa awjoɓe moo ëmb quai bi. C'est bien organisé dans la sérénité, dans la paix. Ci weer yi passé, Molle Waalo, jeunesse Molle Waalo jënd nañu gaal. Ne ñoom naan dañoo war a wàccee seen gaal bi ci quai bi, liggéey comme ñëpp. Commandant brigade yëg wax bi, bi mu ñëwee ñëw na ci. Sous-préfet déplacé na ñëw ba fii. Nañ suñu xëyee daal nañu wàcce suñu gaal force. Fekk ay mag jëmm ngeen bund xataa leen, dàq leen, génnee leen, loolu moo nekk parce que Sénégal réewu jàmm la.
Lii yëpp du dara lu dul ab coow ngir amate opinion bi. Noone la ko askanu Molle Waalo gisee, ndaxte ñoom kat jàpp nañ ni la leen waroon yëpp def nañ ko ngir ko ñu mën a bokk ci activité fluviale bi. Abou.
Diallo lan moo wax ci seen tur.
Hay hare wotere waɗani ga.
Ñun lu ñu waroon yëpp def nañ ko. 50 000 la ñu waroon fay ngir bokk ci ñi exploité trafic fluvial bi, waaye ñoom loi yi ñu indi dañoo bëgg ñu xaar 6 mois. Loolu nag xel xalaatu ko. Ñu ci suñu gox la site bi nekk nañu boobu amuñu woon gaal, tey nag am nañu suñu gaal, kon ëppale wuñ ñu ci dara. Dañoo war a kon bokk ci ñuy traversé. Benn coow nag amu fi, dañuy xëbal rek di indi ay bëgg a alerte nit ñi, mais fi dara xew fi.
Brigade ari ɗo ene ɗo ñalli tawi hay problème goto ala ɗo.
Waaye nag ci mujjital ga dégg nañu am na ay bonne volonté la ngir dox tànku jàmm diggante askan wi fare ci dëkk yi di Silla, Jal ak Molle Waalo. Mu nekkoon sa naataango Waali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Ñu dal di ko door rek wàllu football ak Coupe du monde junior bi nga xamante ne ñu ngi koy wéyal foofu la ca Pologne. Tey ji sax ci bu 18h30 jotee di heure Ndakaaru, Sénégal dana soobu ci geneen jongante ci phase de poule yi, di jongante gu mujj sax si phase de poule yi diggante mag Pologne mi nga xam ne moo ko dal di organisé. Leer na ba pare, Sénégal moom dal na qualifié ci li nga xamante ni moo di huitième de finale. Pologne moom dese na qualifié, ba tax na match googule warut mën a doon match gu yomb. Loolu moo di kaddu sélectionneur national bu équipe bu Sénégal di Youssoufa Dabo.
On s'attend à un match difficile.
Xam nañu ne match bu metti moo ñuy xaar, waaye loolee du lu bees ndax bi ñu dooree ba léegi suñu benn match yombul. Waaye nag Coupe du monde moom amul dara loo xam ne war na caa mën a yomb. Lu ci mën di am daal mooy ñun am nañu lu ñu may ñu jàmmaarloog ñëpp, te ba léegi sax ñoom mën nañoo qualifié suñu bokkee ci meilleur troisième yi, donte sax ci tribune yi dina tàng jër suñu digganteeg ñoom ndax seen réew la ñu nekk. Waaye ñun daal wax naa ko gune yi, nee naa leen daal amul yox-yoxi, amul tiit, amul dara, faaw rek ñu jàmmaarloog ñoom ba am ndam ci kanamu Pologne mi nga xam ne sax moom moo gën a soxla ndam. Waaye ñun bëgg nañu ni ñu dooree boobu ba léegi te muy ay résultats yu baax ñu mën ko wéyal.
Et ça passe par un résultat positif. Donc nous aussi on a beaucoup à jouer sur ce match.
Sénégal Pologne 18h30 googule jamono. Colombie ak ñi di waa Tahiti itam danañu dal di jongante ci poule googule. Colombie nag jekku na loolu ngir daal di foqati ñaari place bi, moom nga xam te ne ñetti poñ la daal di am ci jamono gi nag. Diggante mag Tahiti lay daal di doon. Tahiti mi nga xam te ni moom ci match mu jot a football ñaar yëpp daal dina leen ñàkk, benn bi ci diggante mag Sénégal, ñaareel ba ci diggante mag ñii di waa Pologne. Ni ki démb nag Mali moom daal dina am ndam ci njeexitalu jongante gi diggante mag ñii di waa Arabie Saoudite, 4 bal ci 3. Bitu Mali nag mi nga xam moo leen may victoire bi, 90e minute de jeu la ñu ko daal di dugal. Lañ ci mën a wax nag moo di Mali moom qualifié gul, waaye mën naa qualifié bu fekkente ne ni ajuma gi daal na am ndam ci diggante mag ñii di waa France, méngoog ñetteelu journée di doon bëccëg bu mujj ci seen groupe boogule. France mi nga xam te ni moom itam démb daal dina qualifié huitième de finale, daal di am ndam 2-0 diggante mag ñii di waa Panama. Afrique du Sud di kenn ki nga xam te ni teewal na Afrique ci gile jongante, moom nag daal dina toog ndax ñaari défaite la daal di am. Démb nag daal dina ñàkk ci diggante mag Corée du Sud 1 bal ci 0. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee Europa League. Europa League bi nag tey jii la ñuy daal di amal final bi ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru, diggante ñaari équipe Angleterre lay daal doon di Arsenal ak ñii di waa Chelsea. Waaye Chelsea moom anam yi nga xam te ne moom lay waajalee googule jongante daal doon am na yi gën, ndax démb seen séance d'entraînement am na altercation bu daal di am ci diggante Gonzalo Higuaín di doomu Argentine ak David Luiz di doomu Brésil. Ba tax na sax ki nga xam te moo di seen entraîneur di doomu Italie di Maurizio Sarri, moom nag daal di gedd li nga xam te moo di séance d'entraînement bi, jël li nga xam te ne daal moo di mbaxanam daal di ko sànni ci suuf, daal di wutal li nga xam te ne daal moo di vestiaire yi. Ñuy njort ni sax googule match diggante Arsenal ak Chelsea, kii di N'Golo Kanté du ko mën a fubal ndax moom itam amee gaañu gaañu ci li nga xam te ne daal moo di tànk bi. Ñu daal di waxtaane wàllu basketball ak doomu Sénégal gi nga xamante ni moom daal nañ ko tabb mu daal di jiite NBA Basketball Africa League, di Amadou Gallo Fall, moom mi nga xam te moom moo créé sa structure bi di maanaam Seed Academy. Moom nag jàppale ni moom moo di créé li nga xamante ni sax moom moo di NBA ak NBA Africa ak itam ànd seek ñi nga xamante ni daal moo di kon bokk ñi di waa FIBA. Ñu daal di jàpp ni comme moom nga xamante ni moo di Amadou Gallo Fall, moom dina kon bokk jiite structure boobu la di NBA Basketball Africa League ba atum 2020. Ñu daal di wax ci leneen di wàllu taekwondo. Moustapha Kama moom nag ma ngay def bilan championnat du monde bi nga xam te ni ñu ko doon amal ci Londres lu yàggul dara. Moom nag nga xam te ni moo di numéro 1 mondial bu catégorie am, moom nga jeexale ci juróom-ñeenteelu place bi ci googule championnat. Moom nag da ci daal di am ab mbetteel, ba tax na fi mu toll nii ma ngay jublu ci beneen mbir ngir fexe kon bokk na mu qualifié ci Jeux olympiques ñu nar a amal ci atum 2020. Ñu déglu ko moom Moustapha Kama ci téléphone yi Bodian.
Ñëpp dañ ma doon xaar ci podium bi et que j'avais un bon classement. Finalement dama perdre, maa ngi jël neuvième place, donc c'est bien par rapport au point, pour gagner ay points baax na, mais baaxul par rapport ak ni mu nit ñi doon xaaree et que Ni ma préparé woon, donc je m'attendais à def au moins nekk sur le podium. Donc ñëpp foofu lañ ma doon xaar et que foofu laa doon xaar aussi sama bopp. Donc ak entraînement yu métti, préparation bi ma def, mosuma am préparation bu baaxee noonu. Donc je me dis que c'est juste que dama perdre par malchance, parce que benn point lañ ma gagné. Donc je me dis que par malchance la perdre. Instant bi, compétition yi nga xamante ne mooy moom lay préparé mooy Grand Prix yi nga xamante ne 30 meilleurs olympiques yi lay regroupé. Donc premier bi mu ngi am Rome, Italie. Donc du 7 au 9 juin Rome lay amee. Donc loolu su weesoo, après am na Jeux africains yi au mois d'août. Après septembre am na beneen Grand Prix bi mooy Japon. Après octobre am na beneen Grand Prix bi moo nekk Bulgarie. Après novembre am Grand Prix final bi muy Russie. Donc instant yi, compétition yooyu la nekk di préparé wu. Jàpp ne mën naa si rattrapé wu et aussi mën naa fa gagner ay points pour mën a am classement bu baax pour les Jeux olympiques, incha Allah, pour pouvoir maintenir sama classement africain pour Jeux olympiques yi.
Ok, El Hadj Assane, fii la ñu koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Abdou Diouf Junior ci wàllu culture gi.
Dal leen jàmm. Lëkkaloo bi ci wàllu caada diggante ministère de la Culture et de la Communication bu Sénégal ak délégation générale bu Québec, démb lañ ko doon fësal ak benn vernissage boo xam ne mu ngi amee woon ca Village des Arts ci kanamu Oumar Mbow.
Dakar, Québec, ñaari dëkk yu wute bokk benn nataal di photographie, benn coopération buy tax artiste photographe yu ñaari réew yi di wone seeni talent. Erika Nimis di canadienne, di ki njëkk bénéficié wu ci bile collaboration, di xamle talent am ci garab.
Ñëpp a ngi jaaxle ci gorub garab yi, rawatina ci dëkk taax yi, ndax tabax yañ fay tabax. Ñii gën di gor garab yi, dem na sax ba léegi pour nga gis garab ci dëkk taax yooyu lu jafe la. Loolee nag tax na noyyi bi ñuy noyyi léegi baaxul dara. Nit yaa ngi koy ñaawlu ndax lu jafe la nga gis ay bërëb yoo xam ne nit mën na faa toog di noyyi xeetu garab.
Idriss Diallo, commissaire d'exposition, ubbi buntu ñeel artiste sénégalais yépp.
Ndaw ñi dañ leen war a jox outils yi nga xam ne moom lañ soxla, parce que suba ñoom ñoo yor dëkk bi. Boo demee surtout ministère de la Culture, am na fa benn partie boo xam ne ñu ngi ciy wax loolu. C'est-à-dire ñu wax loolu mooy dossier lay doon boo xam ne dafa am appel à candidature. Artiste boo xam ne bëgg nga, nga jël sa dossier déposé ko. Boo ko déposé, am na benn commission boo xam ne moo fa nekk, moom mooy xool, saytu, xool dossier boo xam ne buñ ne kii moom liggéeyam baax na, daal di yow yaay dem ci loolu.
Exposition bi nag dinañ ko amal ci diiru benn semaine ca Village des Arts.
Erika Nimis di photographe boobule, moom nee na daal liggéey bi nga xam ne photographe yu Sénégal ñu ngi koy def, liggéey bu mucc ayib la. Li ci xaw a des rek moo di amuñu fenn foo xam ne foofee la ñuy tàggatoo. Ñu déglu ko.
Au Sénégal, déjà une tradition photographique établie et puis de grands photographes.
Fii ci Sénégal am na ay photographe yu mag yu mën a tàggat ay ndaw ci exposition. Maa ngi ci ànd ak ay ndaw yu nekkoon ak man ci dëkkaan yi nekk Casamance. Jot naa ci xam kenn ku aay moo ma xelal ngir ma jëmale sama exposition ci garab. Kookee tam jot naa tàggat ay ndaw, xelal leen. Fii ci Sénégal nag amul ay lekkool yoo xam ni dañ fay tàggat ay ndaw ñeel photo. Mu nekk lu may ñaawlu te itam artiste yi ma nekkaloon fii ci exposition di ko ñaawlu itam. Te loolee dina tax yooyu le photographe dañuy xarmat feneen lu bokkul ak photographie, lu mel ni infographie, te loolee warul woon nekk, ndaxte foog naa artiste photographe lii di photographie moo ko war a dundal.
S'agit de faire de l'art, ça devient plus difficile.
Erika Nimis, ay kàddoom Oumar Mbow moo ko taataan, Lawbe Diagne moo ko tekki. Africulture Band ak Positive Planet International, ñaari kër la yuy liggéey ci wàllu caada. Ñoom nag dañuy amal benn ndog boo xam ne dañ ciy fësalaale benn projet boo xam ne digital la tudd. Tey jii ci ngoon lay doon su 17h jotee ca Maison des cultures urbaines bu Ouakam. Projet boobee nag li mu wund moo di fexe ba jël 20 soxna yoo xam ne amaguñu 40 at tey liggéey ci wàllu industrie créative digitale, noonu lañ ko tuddee, ñu mën leen jàppale ci seen boobule liggéey. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru caada ba ëllëg incha Allah ñu indi leen yeneen i xibaar.
RFM.